Gis nga, sa jabar ñëwee commencé di la nettali nan la daan def, di njaaloo góor ñi, di dem leen teg ñoom, di dikk leen teg ñoom, sama càmmiñ, loolu grave na de, dangereuse na de. Mën nga xalaat nag ne su ñëwee di la ko wax dafay rëccu. Dafa nga yaakaar ni dafa am lu ko metti ci action yi nga xamante ni jot na ko def, dina changer. Déedéet, bu ko mës a nangu muy ñëw di def yeneen ci sa xel. Gis nga, su commencé di def lool, am na ñaari chose yoo xam ne mi ngi taxaw. Première chose bi, dafa ragal, mën na am am na ku nekk di ko chantage, muy bañ mu toq ci say nopp, wala moom sax ci boppam dafa am beneen façon bu mu la bëgg a waxee ni mariage bi ñoratu ko, bëggatu ci dara. Bul mës a nangu wala sax ngay def ci sa xel ba naan ko non non, baal naa la, xam naa ne lii du sa coobare. Déedéet. Gis nga, bis boo taxawee ni ko baal naa la, xamal ni def nga erreur bu rëy, ndax moom sa soxna moo jóg dem tëdd ak beneen góor. Gis nga, jigéen ju bëggul njaaloo tëdd ak beneen góor, kooku dafay nangu saa su ne jëkkëram di ko protéger. Te décision bi nga xam ne jëkkëram da koy jël, moom jabaram da koy bëgg. Bépp décision bu jëkkëram jël rek jëmale ko ci moom, da koy bëgg. Waaye soo demee ba tëdd ak beneen góor, ah, kooku moom kenn waxatu ko. Yéen samay soppe, ma leen di ñaan ngeen di partager, di aimer, di abonné, ndax kat suñu jigéen ñi mën a soppeeku.